Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñu mbokk yi nga xam ne yéen lañu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a kawe ci nuyoo jullit ak moroom ma, te moo di asalaamaaleykum. Noo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Gannaaw bu nu santee borom bi tabaraka wa taala mi nu may ñu teewaat ci site bii di alazhartouba.com ci seen émission bi nga xam ne moo di jotaayu Mukallaf. Nu ngi delluwaat nag di siyaare tey sant mbooleem sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji di ko sàmm, nekk itam ci boppu tariixa yi. Noo ngi ñaan yal na Yàlla sàmm leen naka ñuy sàmm diine ji, boole ñu ko ak ñoom. Di ca jiital nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, noo ngi ko siyaare bu baax, di ko dollee ñaanal. Di siyaare bu baax sëti Sëriñ Touba yi, seexi Sëriñ Touba yi. Waa ngi noo ngi delluwaat di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Murtada Mbacké, moom Xaadimu Rasul, di ko ñaanal fanu gudd waa ànd ak wér-gu-yaram, jàmm ak salaam, xéwal gu yaatu. Mu mel ni kon ci la ñuy siyaare sëti Sëriñ Touba yëpp. Dellu siwaat nag ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu Mukallaf. Ma feggoo ak Sëriñ Basiru Sekk, ndongol Daaru Minam, ci faram fànce bataaxel. Waaye itam sunu invité di Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu Maam Cheikh ba tey, ndax ni ma koy waxee rek, bëgg-bëggu téléspectateur yi la, ndax waxam am na njariñ tey, yéene na ko doomu aadama yi, kon tey teewaat na. Ñuy sant Yàlla bu baax, di ko sant moom itam. Mu mel ni bataaxel bi tey te moo di bataaxelu mag mag a koy jàng wala gone gu mag yar. Borom bataaxel bi ni mu dikke tey moo nee nañ waxtaan ci dëggu, ndax gis nañu ne dëggu dafa am solo. Lépp lu mën a doon ak noo mën a toll ak loo mën a am ak noo mën a mel ak ku la mën a jur te dëgguwoo, bisa ngi ci bisi sa ñàkk dëggu dina suul sa xam-xam, suul sa juddu, suul sa am-am ak sa man-man ak sa taar. Soo dëggoo nag nga daal di nekk koo xam ne Yàlla nekk sa wéttal, ndax doo ragal dara. Sunu jàmbaar ji nga xam ne moo di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, gannaaw bu mu bëggee Yàlla bu wér, bëgg itam sangam bi te mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, dëggoo ko may li mu am lépp. Ndax dëggu moo ko waral mu joxar bi ab noonam, xamal ko ne ko li ma nekkee dañ la ko sant yow nga bañ, man ñu sant ma ko ma nangu, te moo di jaamu Yàlla. Dëggoo tax ñu yóbbu ko ba ci digg mbeex ma, xamal ko ne ko waxtu wi jot na, te boo jullee ci sunu gaal gi tooñ nu, te boo julli tooñ sa borom. Mu jël der bi sànni ci mbeex mi ne washaxtu bi rabbil arsil joodi wal afwi. Dëggu moo tax itam ñañ ko doon gam-gamle di ko tudd di tudd ñooñu mel ni ay nawle, te duñu ay nawle, duñuy ay moroom. Ak dëggoom moo tax ñëpp signé la nga xam ne moom la gouverneur bëggoon ñu signé ko, mu bàyyi leen, moom mu ne qul wallaahu ahad allahu samad lam yalid. Kon dëggu la, dëggu nag la tukkee, dëggu la ñibbisee, dëggu la fi nekkee itam, ñi mu fi bàyyi ci dëggu la leen bàyyil. Kon dëggu boobu la ñuy bëgg waxtaane. Ñu ne borom bataaxel bi ne takk bi mu ciy joxe mooy xoolal kenn ngi koo xam ne ci réew mi la dëkkoon, di doomi réew mi, ñu xam ko, mu di Sëriñ Moustapha Jaxate, ñu gën koo miin ci turu Xaalima Jaxate Kala. Xaali gi attekat la woon. Maa ngi siyaare bu baax xalifaam bi di sëñ Moustapha Jaxate bi nekk Xuru Mbàkke. Khaly Madiakhaté Kala bokkoon na ci magi Kajoor yu jàng yi, daan atte cim njàng waaye daan atte cim xel. Doxalin yu bari Khaly Madiakhaté Kala daana ko def. Li ci ëpp xam-xam la, waaye lu ci bari itam xel la ko daan atte. Kon bataaxel bi dafa wéeru tey ci benn atteeb Khaly Madiakhaté Kala bu masaa atte ci kër Makala gi nekk ci bori njaaxin ñaaxin. Ni mu tëdde woon mooy dafa dajale woon Ilimaan yi nga xam ne ñoo dëkkoon ci tig-tigal ba, invité leen, defal leen ay bernde, ndax la taxoon lam ca jublu mooy ñu jàng lañu ñoom ilimaan yi, te bëgg naa xam ndax ñoom dëggu nañu am ndax dëgguwuñu, gëm nañ leen jàng am ndax gëmuñu ko. Xam nga nit ki dina jàng te lim jàng gëmu ko. Nit dana jàng, soo déggee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul naan inna la si lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimi wala afnaal funoon. Kon ndekete njàng am na solo, waaye li am solo dëgg-dëgg mooy dëggu ak ragal Yàlla. Mu mel ni ba mu leen joxee nag bis bi mu leen di berndeel, ñoom ñëpp ñu daje fa, nga xam ne war nañoo mat daal ci gàttal 20 ilimaan ak ay sëriñ daara ak waa dëkk ba yépp nag ñu teew ca pénc ma, mu berndeel leen, dafa leen ay añu tubarkal la, dafa leen soow tubarkal, ndax dañ ko daan indil, xam ngeen ne xale ma Jaxate kala sunu bokki alpulaar yi dañ ko daan indil ay bagaani soow, ba taxoon na ku bari woon soow la, ku masaa di berndeel rek soow ma tubarkal la ak meew ma. Ba ñu añee ba noppi, mu toog ba nga xam ne tusbaar si mi ngi waaj a jot, mu daal di génn wax ak ñoom na leen damaa jàpp, maa ngi ci biir, su tusbaar si bëggee raw na kenn ci yéen jóg jiite, ndax yéen ñëpp ay imaam ngeen, kuy julli nag na nga biral tusbaar gi. Daal di wëlbati ko dugg néegam. Ñooña waxtu wi jot jàpp nañ ba noppi, kenn ku nekk xool sa moroom. Xool bi xool lan la, mooy mën ngaa jiite ilimaan nga ci fa nga nekk, da ngay jiite ay jumaa ki jàkka, waaye nag li Xalima Jaxate Kala wax ne ku jiite na nga biral tusbaar ji, lu la ko jaaxal. Moo tax kenn xamatul nag léegi nooy def, kenn ku ne xool sa moroom, kenn mënul dem. Xaalima Jaxate Kala toog ba nga xam ne tusbaar saa ngi bëgg a raw, mu jékki-jékki ne tëll ci néegam. Naka mu dikk daal di taxaw ci kanam mbooloo mi kàbbar, ñëpp yëkkat seen loxo kàbbar ànd ak moom. Mu daal di yelu tusbaar comme niñ koy jullee, julli taaya sëlmal, daal di leen geesu na leen lu teewoon ngeen julli ba tusbaar si bëgg a raw? Ñu ne ko ah Moustapha kat ñun tusbaar fu ñu koy birale xamuñu ko, te yow mii ko ji, yow mi jiitit biraloo ko. Mu ne waaw, ni ma jànge ngeen jàngi, da ngeen a dëgguwut, gëmu leen li ngeen di jàng. Su ngeen ko gëmoon, su ma leen ko waxee du ngeen gëm samay wax, da ngeen di gëm alxuraan. Su ma leen waxoon ne biral leen ko, ngeen xam ne kenn du ko biral, def leen li ngeen jàng. Naka la yàllay waxee man ma Jaxate Kala ma taxaw wax, ngeen bëgg a bàyyi wax Yàlla def samay wax, li ngeen jàng gëmu leen ko. Gis nga borom bataaxal bi nee na dëgg googu ma Jaxate Kala doon seet nag maam Thierno di ko seet ci ilimaan yi, ne dëgg googu nag la bëgg tey ñu def ci waxtaan, ndax lu bare ngi am ñàkk dëggoo ko war. Nit a ngi jébbalul la mu waxoon ba muy jébbalu, ba mu fa jógee defu ko, dëgguwut. Jigéen ñi ngi sëy ci kër borom këram, bañ ko muuree lañ ko digaloon mu dikk na loolu lay def, ba mu dikkee defu ko, kon dëgguwut. Nit a ngi leb bor sax, waxoon waxtu wam koy fay, jël décision ba tax ñu jox ko la mu waxoon defu ko, kon dëgguwut. Kon baatub dëggu boobu daal sëñ Basiru moom lañ fas yéenaa waxtaane tey.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Kon ginnaaw bataaxal bi tàbbee suñuy loxo, li ñuy jëkk a def rek mooy siyaare ñi ñu jàkkaar lool te ñuy seetaan fii ci site bi fu ñu mën di toll, mu di site bi di Al Azhar touba.com. Yéen mbooloo mi jàkkaarloog ñu di ñu seetaan, ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Di ñu koy faral di wax it, di wax ni ku jóg ku xëy génn sa kër rek ñaar ñi la tax génn, foo mucc ak foo mose. Yàlla am na mucc ak mos, yàlla nañu ko Yàlla boole may ñu mucc te mosal nu ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Waaw, ginnaaw loolu li ñuy def mooy jéem a jàngat kon ci bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag, te ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, kon sañees na cee jànge ñun. Kon ñu ngi ci jéem a jànge, jàngat ko, seetlu ci suñuy xalaat, Ñu mën koo wax ci li ñu gis ci bataaxel bi. Muy bataaxel boo xam ne moom itam wax ju yaatu la wax, joo xam ne mënee su koo jeexal, wax joo xam ne nag mooy lépp. Boo ko dee seet bataaxel bi, wax ji mooy ak njullit, mooy lépp. Bañ nañ ko ba suñ borom sax ci boppam, yaakaar naa ne am na turam boo xam ne alxaqu lañ koy wax, aji dëggu ji. Te it boo ko dee seet, àdduna ak ngëm Yàlla rek fi am solo mooy dara. Te booy seet ngëm Yàlla, Sëñ Tuubaa moom nam ko indee mooy ak dëggu la. Ndax la tax mu ne imaanukum bi rabbikum tasdiixu, loolu la wax. Imaanukum bi rabbikum tasdiixu, ni ngay diggame seen borom moo di dëggal. Kon loolu moo di ngëm, dëggal ne Yàlla am na. Imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu huwa joodul haqiiqu. Waaye li ci am solo mooy baatu dëggal bi rek ci la ñu jëm. Mu mel ni kon dëggal, dëggu moo di njullit. Nit ki bu dëgguwul du jullit, nit ki bu dëgguwul sax du dara. Ndax nit ku mën a doon dëggee dëggu ca la nga ne. Comme ni nga waxee léegi ne nit dina jàng mbir te du ko gëm, loolu mooy dox bu wér. Gisoo Sëriñ Ibrahima, toujours nga dégg ñu ne diw wax na ci lislaam di nangam ak nangam, da koo jàng, amaana jàng na ci, waaye daf cee jàng si ngir lu mu yàqee. Kon la muy jàng ma ngi koy jàng, gëstu na ko ba am xam-xam ba, waaye gëmut ko. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Kon te nit ki nag lu mu gëmut lu ne mënu caa jariñu, da cay jéem a yàq nag ba doxe ca yàqu. Waaye li nga gëmut jàng ko mënoo cee jariñ kenn, la nga cee bëgg mooy di ca jéem a yàqe, jéem ngaa yàq nag doo mujj lu yàqoo ca. Kon Sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy ginnaaw maam Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh mi ngi nii toog suñu wet, te mooy suñu invité boo xam ne ñi ko yàgg a seetaan bëgg na doyaluñ ci moom ba yaakaar naa ñàkk doyal gi moo tax nga woowaat ko. Kon ni ñuy def mooy dañ ko jébbal bataaxelu mag moom itam ba xam naka la ko gisee. Jërëjëf maam Ibrahima.
Ginnaaw bu ma leen delloo nuyoo bi, dellu siyaar leen, di leen ñaanalaat ci seen lii nga xam ne moom ngeen sémb rek, suñ boroom def mu gën a kawe njort. Ndax yaakaar naa li ngeen ci jublu ba tax ngeen wooñu ñu ñëw, ñu ñëwaat bokkaat ko, am na lu ngeen ci gis, waaye am na luñ leen ci leeral. Kon it noonu la ñuy fexee rek, nuñ ko gën a bëggee rek pour mu rafetale, ñu gën koo rafetale noonu rek ci dégg-dégg bi ak ci gisin bi. Kon borom kër gi, comme noonu nga koy ñaanale, ñu nit danañ ko nuyu, ñaanal ko Yàlla suñ borom gën a dëgëral liggéey bi ba nga xam ne dina kawe njortu jullit yépp yépp, mbooleem askan bi ñépp teg bët kii bi, site bi nga xam ne moom la fi samp. Ñu ngi ko koy ñaanal, ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu gudd fan am wér, Sëriñ Muntaxa Bachir ñu ngi koy siyaare, di siyaare it Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadir, Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdul Xuddoos, ñoom it ñu ñuy déglu lañ ci réew mi, amit cofeel ci ñoom. Di ñaanal kilifa diine yépp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Lii nga wax ma Ibrahima muy dëggu, dëggu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, tey li ci olof tënk rek war naa doy sax waxin, ndax wolof danaan doole mën dëgg, waaye dëgg mooy mujj. Kon doole dañuy wax ne jëf la, lay jëf nag bu ñëwee war ci kaw la nga xam ne dafa nekk ci biir nit ki te mënagu koo jëfe, loola dafay ñëw war ci kawam. Ndax dëggu day ne ci yow rek, doon jikko ja mi ngi ci yow. Doole nag moom day ñëw jëfu ci sa kaw. Ka ko yor mën naa am mu ñëw jëfe ko, wan la ne dëggu gi doo ko fi mën a defe, nga marmaral ko maasale ne cell. Dangay gis bu dikkee ci bu dëggu amee ci ngone, balaa feeñ mag ñëw, ndax la koy waral day gis dëgg gu mën a wax, dëgg gu mën a jëf, waaye amul baat ca mag ña. Ba ñu dajalee nit ñi ca réunion ba, mbaa ñu dajale leen ca xew wa, mbaa ca daayira ba, mbaa fu mu mën a doon rek, ca garab penc ga fépp, moom baatam bu gisee dëggit du ko mën a wax, ndax bu waxee ñu ne dafa ñàkk teggin kilifa ya, dëggam day daal di nëbbu.
Ca garab penc ga.
Kon gone dafa ñàkk doole.
Dooleem ñëwagut, waaye mag a ngi ñëw, te bés bu mag ñëwee dëgg fa lay feeñe, te bu dëgg ñëwee ca la ca mag mooy mujj, te bu dëgg ñëwee mujj ca mag lay ñëwee. Kon bu fekkee taalibe yi sëriñ bi jëfloo na leen jëf ji de yelu tisbaar gi, mën naa jàpp ne mooy li dëggu, mooy doole. Loolu moo ëpp doole ci tisbaar, ndax gisaguñ ku koy biral. Waaye li ñu ñëw jox sëñ bi seen bopp, won ko ne nun noo jébbalu ci yow àdduna ak àllaaxira, loonu digal nu def, loonu tere ñu ba. Kon bu amee lum la digal nga ba ko, ak ñàkk dëggu dafay daal di dikk foofu. Kon bu fekkee digal na leen ñu def, dañuy nekk ñu dëggu. Kon dooley yelu gi tisbaar am moo leen xañ pour duñ fa mën a dëggu, ndax loola doolee mu leen ko xañ. Dëgg gi nag li tax muy mujj, comme ñoo ne ko aslamtu nafsi, jox nañ la suñ bopp àdduna ak àllaaxira, loonu digal nu def, loonu tere nu ba, yàgg-yàgg ñu ngi jëf, te bu njaab yàggee gawar feeñ. Sëñ baa ngi ñu ngi, ndigal yaa ngi dox ñuy dox, te yaakaar naa bu ndigal yi dox ñuy dox, jëfe rek moo ciy mujj rek, te yàgg-yàgg dañuy jëfe rek lam leen di digal. Kon doole moo mën dëgg, waaye dëgg mooy mujj. Kon dëggu lu am solo la ci àdduna, ndax dégg nga fii Yàlla di waxe yonent Yàlla Daawuda naa ko yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasa bil haqqi. Dëggu gu Daawuda daan àtte nit ñi ci dëggu moo waral Yàlla daal di koy tagge. Kon bokk na ci 25 yonent yi Yàlla tagge ci alxuraan, te dëggoo ko ko may. Bu fekkoon du loolu mën na koo bañ a am, waaye dafa jëfe dëggu. Kon àtte ci dëgg ak dëggu moo koy may nit, waaye bu fekkee dëgguwoo doo àtte mukk ci dëggu. Te it bala ñuy jël kii àtte, dañu ko war a xool ba mu nekk ku dëggu, ñu doog ko àtteloo. Bu ñuy xool boroom xam-xam bi war a yeete ak boroom jàngalekat bi war a yare, ñooñu ñëpp dañ leen a war a seet, segg leen ba ñu nekk ñu dëggu. Ki yor ki nga xam ne dañ koy teg cim réew sax ne ministre mbaa député, ku dëggu la war a doon, ndax la koy waral mooy dafa jiite société bu mag di askan, ñoom ñëpp ñu wékk seen yaakaar ci moom. Te dañuy wax ne saa ay boroom xam-xam jengee mbaa boroom doole mbaa boroom daraja, dana jengloo ñu bari, ndax dafa bari ñu sukkandiku ci moom, te jeng googu ñàkk dëggu moo koy waral. Gis nga buñ ko tënkee sax ci Ababacar, mu won la ne dëggoo am solo ma Ibrahima. Fi ko Sëriñ Tuubaa naa ko, fi ko Sëriñ Tuubaa naan ko rafiqun nabil Mustafa al xaara an baw. Dégg nga, Abu Bakrin Siddiqu suu sidqi wal wafaa rafiqun nabil Mustafa al xaara an baw. Ndax bi mu nee yonent bi sab xarit laa, yonent bi nangul ko xarit bi, bàyyiwul yonent bi rek, bu amee naqar mu bàyyee ko ko, bu yonent bi amee bànneex mu bokkoo moom. Ababacar day jël naqar yi di jël bànneex yi, ba sax xunti ma nga xam ne fa la topp ba dugg fa ak yonent bi, bu fekkoon dëgguwut xunti ma kon du fa àgg. Kon bala ñoo àgg ca xunti ma da ngay gis mu dëpp, mu dëpp. Moo tax ñu tuddee ko Abu Bakrin, ba baayam ñi gën a teel, moo tax ñu ne ko suuf sidqi wal wafaa, mooy boroom dëgg gi. Kooku nag buñ ko waxee rek kon dañuy jàpp ne siddiix jooju képp ku ne ci àdduna rek war ngaa mën a am kàddu googu, mu nekk parole d'honneur boobu ci yow lay nekk, ba nga xam ne ab respect lay nekk boo xam ne du la manqué benn confiance ci benn doomu aadama.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, ci faram-fàcce gi nga xam ne faram-fàcce nga ko bataaxel bi tey, te borom noonu la ko bëggee woon, am na ci mbégte ci dëggu. Jërëjëf it sunu invité bi nga xam ne téléspectateurs yi ñoo ma koy gën a bëgg a xam, mu di Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh. Dégg ngeen moom itam faram-fàcce gi nga xam ne def na ko ci bataaxel bi jëmale ko ci dëggu, ba indi ci bayit woowu nga xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu jàmbaar ji wax na ko ci Muxaddamatul Amda, ci bi ñu ko xamalee ne ko yaa ngi tagg rek sa sang bi de Seydina Mohamed, te na la wóor ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci gannaawam, fu mu taxaw ñu taxaw fa, te boo ko ci boolewul Saw tagg dootul mat. Ay yaa xaadimal muxtaari laa tanta sax baxoo fa man yenn saxom fal matu matun mu xàttawu. Ci la waxee nag bayit woowu Cheikh Ibrahima Ndiaye teen maam Cheikh wax léegi. Abo Bikrin siddiqu soo sidqi wal wafa. Abo Bikrin bàyyu jànq bi, bàyyu xale bu ndaw bi ki ko joxoon Seydina Muhammad. Mu mel ni dañ ko ne kan la, mu ne soo sidqi borom dëggal ka, ka nga xam ne Rasulullaay masa wax mu ne ko dëgg la. Kookoo dëggu bañ jël ak dëggu toftal ko ci aw turam. Boo ne Ababakar Sadiq rek nga ciy teg. Yemut ci loolu de, wal wafa borom kóllëre ga. Soog a ñëw ci xaar an boo ko àndoon ak Rasulullaay ci xaaru xunti ma. Dëggu dëggu moo ko may loolu yëpp. Nga gis ne kon nit bu dëgguwul daraam taxawut. Lépp lu mën a doon. Sëñ Tuubaa nee na na saftu bi naa almay ni bil xaqi maa di xam. Nee na martu dëgg day daane bëtimaab caaxaan ak lu mu rëy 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 da koy daane. Nga gis ne kon dëggu maam Thierno mooy li nga xam ne lépp lu doomu aadama di def su àndut ak dëggu du sotti. Da ngay gis koo xam ne da nga koy gis mu naan man de moo ne mas na maa jàng wata, wala mu ne moo ne man de demoon naa daara, wala moo ne man de joxe woon nañ ma daara tarbiya. Xam nga soo gisee woon ja la ko ca indi mooy daf caa dëgguwul ba njëriñ fekk ko ca. Mas na maa jàng oto, nañ la gis ak oto ngay dawal, kon jërul wax. Dañ laa joxe woon daara, soo waxee ñu xam ne yow mii jàng nga, jàngal nañ la, dëgguwoon nga ba jàng nga, te it xam nañ xel na jàng ba wax ñu xam ne jàng nga. Dañ laa tarbiye, soo dëggoo ca tarbiye ga nga dëggu woon ca, jëlee nga fa loo xam ne ku la na jàkk xam ne ku ñu yar nga, ku ñu tarbiyaa ngi nii. Waaye baraana li tubaab di wax l'homme 12 métiers 13 métiers, fukki métier ak ñaar nga am fukki xalaat ak ñett. Kon loo doon jàng maam Thierno? Ah, 12 métiers 13 métiers, ñàkk dëggu la. Métier yëpp dëggoo ci ba am ci njariñ. Lépp looy dëggu, lépp looy def da nga ciy dëggu ak lu mën a doon ci kër àdduna. Boo ci dëggoo rek da nga gis njariñ, bu ci njariñ nekk da nga ko gis, bu ci njariñ nekkul it des na la ko xamleel ba nga xam ne bu ñu la tuddee tudd loola ñu xam ne kii lii moo nekkoon métier am. Dañ la koy boo gisee ñu naan Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, man xaw ma maam Yaxi Laalo, Jolof Jolof laa, géer laa. Maam Yaxi Laalo Kajoor la dëkk, nekkoon ab gawlo. Waaye bi may def léeg bi dëggu gu ma ci doon dëggu, Moustapha Guèye bii nekk tey RTS daanam faral di wax ne man li ma jaaxal Ibrahima, yow man dama naan xaal Rasulullaay, yow nga naan léeboon, te yow la nit ñi gën a déglu ci man. Moustapha Guèye moo ma ko wax ci RTS. Ma ne ko dëgg la, xam nga lu tax? Mu ne ma ne ko su may léeb dama ciy pësteefu ba da ngay jàpp li may wax dëgg la. Waaw, dama koy dëggal ba dañu dëgg. Su ma saa di nettali histoire Modou Massina Marila, damay wax ba damay ñàkk too xëpp mbubb mi may jiital boo ko wàññee day toq. Nga xam ne yow mi may déglu da ngay jàpp ne léegi Modou Massina ñëw ci yow. Da ngay imaginer Modou Massina ni mu toll ak ni mu war a mele, lépp da nga koy imaginer ndax ni ma ko nettalee la. Xoolal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu, maam Thierno bala may dem resi, xoolal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, dëgg gu nekk ci moom moo daan tax su ma saa di wax day mel ni kuy xuloo, wax na waxu ko, wax na ko ah waaw, dafa dëggu ba buy wax da ngay xam ne carrément da nga yëg ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ngi wax. Day wax ba bay bag bagi. Loolu mooy dëggu. Dëgg dafa diis, dëgg dafa diis. Maam Thierno ñu dem resi te dellu ci waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, Mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Pôle Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la xaw ma.
Xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Pôle Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Pôle Touba mu amul morom.
Pôle Touba kay xéewal.
Ah Pôle Touba mi baax na fi kat.
Mu ngoog, kon defe naa ne Cheikh Amadou Bachir dañ lay delloo kàddu gi ndax waxtu waa ngi dëgmal si, ndax li ñu bëgg a wax lépp ci dëggu, li duuf lépp ci nag wi xajul ci cin li.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima maam Yaxi Laalo ak Sëriñ Ibrahima Teen maam Seex. Ni ma koy waxee rek, li ci mat a wax yëpp wax ngeen ko, xanaa waxaat kàddu sànni ci rek ginnaaw mënta ñàkk, waaye lu ñu mën a wax it dolli li ngeen waxoon lay doon, waaye mën nañ cee waxaat leneen lu ngeen waxutoon. Xam naa ne sax dafa mel ni waxtu wi li ci des gàtt na lool ba yaakaar naa kàddu yi du ci mën a sori, waaye su ma dégloo bu baax seeni kàddu, sëñ Ibrahima dafa mel ni far daa mel ni lu dul dëgg ak neen la, daa mel ni lu dul dëgg sax neen la, daa mel ni dëgg dong mooy dara, waaye lu dul dëgg neen la. Ah kon nag ku ko mën jéem a fexee dëggu moo am solo, ndax lépp lu waaye di sàkku te boolewu ci ak dëggu, boo ko amee tey dina ko ñàkk ëllëg. Kon dëgg mooy li nga xam ne looy wut te jiital ko ca dina la womatal loola ba teg ko see loxo, te bu la ko tegee dina la dimbale ba dootu fa génn, waaye lu àndutu dëgg boo ci jotee danga ko ñàkkaat. Kon ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan ci site bii di alazhartouba.com ci waxtu wu nekk. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos Yàlla am nañu ko, ay Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma Ibrahima Ndiaye kàddu ga am.
Waaw sëñ Basiiru, man fi nga daanee dama ciy dolli rek ay kàddu, ndax wax ji matale na ba noppi. Ndax dëggu way rek moo mën a tax dëggoo am. Saa ay waya di amee dëggu du am, ndax way deng la ngay def nga ne ca sax ca dàkk, loola mooy way. Boo wayee rek dëggu da la yomb, waaye boo wayadee dëggu du la yomb. Ndax li nga xam ne dëggu mën naa tax nit ki la nga newoon ñu xamee la ca, nga sax ca ne ca, boo ca saxee way ca deng ñu xam la ca ba pare nga ne ca, da ngay nekk ku dëggu. Waaye saa yoo xamee ne lañ la xamoon nga ne ca, dem nga ba yàgg rek nga indi ca tànki bukki, te mooy nekk ca def ca tànk yoo xam ne daal nekkul la nga xam ne noonu nga ca daan doxale. Soo ko ci doxalewut ñu jàpp ne yow dangaa dëgguwut. Kon nit dañuy dem ba yàgg ñu ne ah diw de man xàmmeetuma ko. Wax boobu dama koy dégg ci jamono ji, diw xàmmeetuma ko. Ndax diw la tax xàmmeetoo diw, diw dafa daal di xas aw xasam ne nangam lii danaa ko def, suñu defee nii dinaa def nii, ñu def noona ba defin wan mat, ñu dem ba ca heure ba, mooy bu doon ci bor ak lu mu mën a doon, mu dem ba heure ba loola defatu ko. Kon lam xasan dindi na ko, defatu ko. Mooy waral ñu naa diw de xàmmeetuma ko. Kon nag diw bu fekkee bëgg nañu xàmme ko, la mu waxoon bu heure ba jotee na ko def, way ca deng. Te su fekkee def nga ko nag, da nga am fulla, da nga am fayda, te da nga raw ci say moroom. Ndax dafay nekk koo xam ne boo dëggoo rek da ngay am ak maandu ba pare, te da ngay nekk koo xam ne ku mën a muñ nga. Ndax loo nekk rek lu la ca fekk rek noona nga cay sarale ak lu mu mën a doon rek, moo xam mu jafe, moo xam mu métti, moo xam lu mu doon a doon. Kon ñu ngi sant tey gërëm, di ñaanal ñi nga xam ne ñooy seetaan, di ñaanal jataay bi Yàlla gën a yàggal lii, ndax lii kat bu yàggee ci réew mi yaakaar naa bu ko askan wi dee déglu comme ni ñu koy jëfe di waxee ñu di ko ni jëfe, kon danañu gën a am lu ñu def ci askan wi ba mu gën a yàkkali li nga xam ne mooy gën.
Ci li gën nag ñu di ko jëfe mooy gën, te loolu la fi sëñ bi bëggoon. Ñu ngi ñaanal ñëpp.
Mu nga kon gannaaw waxtu wi jot nañu, ni ñu def rek mooy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan, xamal leen rek na leen sunu invité nekkoon tey Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh. Sama wet ma ànd ak Cheikh Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel. Caméraman ñu ngi ànd ak Serigne Moussa Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Réalisateur ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mar, monteur Serigne Mbacke Mar. Waaye nag reçu ñu ngi ci ànd ak Serigne Lamine Touré, présentation Ibrahima Ndiaye. Ñu leen di ñaanal dig daje incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.